Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Boroom tabaraka wa taala jàpp ndalal na jaam ñi lépp luy tax ñu mën a dund fii ci kaw suuf, dund boo xam ne dund bu texe lay doon. Suñu Boroom ne: huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha. Moom moo leen sos ci kaw suuf, andi leen fi, waaye moo leen fi jàpp ndalal seenu dundiin, waaye itam jàpp ndal leen ngeen mën a dundal kaw suuf. Suñu Boroom dellu wax ne: wa aataakum min kulli ma saaltumu. Lépp loo xam ne da ngeen ko soxla ci kaw suuf ba di ko laaj, suñu Boroom jox na leen ko. Wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon jéem a lim xéewali leen Yàlla defal, du ngeen ko mën a lim. Waaye innal insaana la zalumun kaffaar. Doomu aadama daal, li gën a bari ci moom, li jikkoom bu defaruwut ci diine, ab tooñkat lay doon, ab xarabaakon lay doon, maanaam lu ñu ko defal mu fakk loola, du yëg ne defal nañ ko ko. Dund boo xam ne bu ànd ak jàmm lay doon, bu ànd ak ay xéewal lay doon, ñépp mën a jariñu ci xéewal yi suñu Borom tabaraka wa taala def ci kaw suuf. Loolu mi ngi dellu ci nit ñi ci seen bopp, ci ñu topp tëraliin yi Yàlla tërale adduna bi. Adduna bi nag, Yàlla dafa am nu mu ko tërale ci sabab yi nga war a def. Ni nga xamee ne bu tawee nga dem ji, bu saxee ngay bay, bu ñoree nga deqi mbaa nga góob, loolu moom yaa koy defal sa bopp, Yàlla moo ko tërale noonu. Kon yi nga xam ne moom Yàlla tëral na ko, wan ne la fii ngay jaar pour jot ci loola itam nag, boo bëggee jariñu ci xéewal yi nag, da nga cay jaar. Waaye na mu ci tërale ci attay sharia itam, la nga ca sañ ak la nga ca sañut, yooyu itam ñu sàmmonteeg moom. Kenn ku ci nekk fa sab yan toll, fa saw sas toll, diggante ñi jiite ak ñi ñu jiite, ñoom ñépp ñoo am aw sas ci defar mbooloo mi, ci fexe ñu mën a dund ci kaw suuf dund bu texe boo xam ne dana tax ñu tal li nu fi indi. Li nu fi indi mooy jaamu Yàlla. Waaye nag jaamu Yàlla, bala nga koo tal itam nag, day fekk nga am jàmm, fekk itam li nga mënta ñàkk ci sa dund nga mën koo am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yëg leen ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la. Bu kenn naan man surga laa rek. Boo nekkee surga itam, am na foo nekk njaatige. Bu amee ku la yilif it, am na ñoo yilif. Mu ne kenn ku nekk ci yéen nag danañ ko laaj la mu yilifoon, la mu doon sàmm. Mu ne imaam bi jiite, te mooy ku jiite mbooloo rek ba ca ka jiite réew ma, nee na ab sàmm la ca la mu jiite te dañ ko ko laaj. Nee na góor gu nekk ab sàmm la ci këram ak waa këram, danañ ko laaj lam doon sàmm. Jigéen ju ne ci kër gu nekk di sëy, danañ ko laaj, moom ab sàmm la ci kër boroom këram boobu ak ay doomam, danañ ko laaj la mu doon sàmm. Nee na ab surga boo xam ne itam dañ koo jël di ko liggéeyloo, danañ ko laaj alali ka ko doon liggéeyloo nu mu ca taxawe woon. Daal ne daal ci tënk daal mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yëg leen na daal bu kenn xeeb boppam, bu kenn jàpp ne kenn dana ko yóbbaale, waaye kenn ku ne am nga sas woo xam ne yaa ko war a bay. Sas woowu nag ak masuliya boobu, responsabilité boobu, Abubakar ni Sadiq radiallahu anhu ci xutba bi mu njëkk a def bi mu wuutoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jaayanteeg moom def ko xalifa. Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee na ba ñu jaayanteeg Abubakar ca ëllëg sa, dafa ñëw toog ci minbar bi, nee na daal di sant suñu Borom tabaraka wa taala, tagg ko ci li nga xam ne moom la suñu Borom yeeyoo. Dal ne: amma baad, gannaaw loolu yéen nit ñi, man day jiital ngeen ma te gënuma leen. Bu ma rafetalee di may doxale, dimbali leen ma. Bu ma ñaawalee, jubbanti leen ma. Ni ngeen xam ne dëggu day kóllëre la, waaye wax lu dul dëgg nag wor la. Ku néew doole ci yéen, danaa ko kattanal ba mu jot akam jiñ ko naroon xañ ngir ak néew dooleem.
Waaye ku am doole itam ba jàpp ne mën ngaa jël àqi nit ñi, dinaa la néewal doole ba jël àqi nit ñi nga jëloon delloo ko seeni borom, insha Allah. Na ngeen xam ne ku bàyyi nit ñu bàyyi jihaad ci yoonu Yàlla, suñu borom tabaraka wa taala dana leen teg toroxte, danañ teddadi. Na ngeen xam ne ñaawteef, jëf yu ñaaw, duñ ko siiwal ci biir aw nit lu dul suñu borom buy wàccee nattu ba ak musiba ma, ñépp la cay boole, ña ko def ak ña ko defut. Daal ne topp leen ma li feeg maa ngi topp Yàlla akub yonentam. Bu ma moyee Yàlla akub yonentam, kenn waratuma topp, amatuma benn sañ-sañ ci seen kaw. Daal ne jóg leen dem ci seenu julli, yarhamukumullah. Mbokki julli di, xutba bii nga xam ne xutba bu mat sëkk la, xutba bu boole lépp la, ci la Abubakarin Sadiq rëdde yoon wi nga xam ne ku bëgg a jiite réew, bëgg a jiite mbooloo, ci nga war a jaar. Te mooy yar nit ñi ci seen wàllu pas-pas ak seeni jikko, jëmbat ci seeni xol ragal Yàlla, waaye tàllal ak maandute, yëkkati tooñ, waaye sukkandikoo diisoo ci lépp loo xam ne yaa ngi koy def. Suñu boroom a ngi wax ne laqad arsalna rusulana bil bayinat, nee na yebal naa sama yonent yi ñu andi ay aaya yu leer, wa ansalna maahumul kitaaba wal mizan, ma wàcce booleeg ñoom téere ak al mizan, li yaquma annaasu bil qist, ngir nit ñi mën a taxaw ci ak maandu. Al mizan nag mooy al adl, mooy ak maandu te mooy justice. Al adl muy maandu, mooy fondement bi nga xam ne ci la nguur di tege. Nguur bu bëggee wéy day tegu ci ak maandu, te mooy kenn ku ne ñu jox la sa àq, bañ a xañ kenn àqam, waaye ba kenn bañ a bàyyi kenn nit muy jël lu dul àqam. Li gën a mën a yàq ak maandu nag ñaari yëf la. La ca jiitu mooy ger. Kii ger ak ki bëgg ku ko ger mooy korom, mooy joxe loo xam ne da nga bëgg a jot loo yeyoowut, am loo joxe pour jot ca, wala da nga bëgg a teggi lu war ci yow, nga am loo joxe pour ñu teggi la li waroon ci yow. Ñaar yooyu yëpp ka koy def ak kañ koy def ci moom mu koy jël wala mu koy laaj, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na leen. La ada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrashi wal murtashi. Abu Xanifa rahimahullah dafa wax ne isar tasal xaakimun azal fil waqt. Moom nee na ki jiite ak loo mën a jiite, soo ca laajee ger rek, nee na folliku nga, même buñ la folliwut, nee na folliku nga, yéeyootoo place ba. Nee na bépp atte boo atteeti bu neen la, ndax nee na jël ger kàccoor la ak ndëngte la, te alfaasiq muy ku dëng ku jubadi, nee na ab atteem daganut. Kon wattandiku ger, kenn ku ne loo yeyoo ñu bañ la koo xañ jox la ko, waaye la yooyu wut itam loo bëggoon a bëgg a neexle pour jot ca, ñu bañ la ko jox. Lu war ci yow itam loo bëgg a neexle pour teggi ko, ñu bañ la ko teggal teg la ko. Loolu mooy saxal maandu, loolu mooy saxal doxin réewu jub. Ñaareel ba mooy asafaatu say, mooy tinu defar intervention boo xam ne jaarul yoon. Nga doon kilifa wala nga doon borom daraja, am ku bëgg a jaare ci yow, nga defal ko intervention ci loo xam ne yeyoowu ko, wala defal ko intervention ci ju teggil ko loo xam ne da koo war. Suñ boroom nee na man yasfa safahatan xasana yakun lahu nasibun minha. Ku def intervention, maanaam dimbali nit ci loo xam ne xëy na moom yeyoo na ko, waaye daa xamul fu muy jaar ba jot ca, nga lijjantil ko ko, nee na loolu moom da nga ca am tuyaa ba ju rëy a rëy. Waaye wa man yasfa safaatan sayyi'a yakun lahu kiflun minha. Nee na koo xam ne da ngay def intervention ci lu ñaaw lu nit ki bëgg a def, nga ñëw dimbali ko ci ba mën koo def, wala luñ ko bëggoon a teg nga defal ko intervention ba kenn tigg ko loola, nee na bàkkaaram boobee da nga ci am cër bu rëy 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 rëy. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muqita. Te suñu boroom nee na loolu lu mu sànje la, lu mu bañ la. Omar ibnu Abdul Aziz rahimahullah, bi ñu jaayanteeg moom ci xilaafa gi mu jiite jullit ñi, dafa teg juróomi sart ci ñi ko jege ak ñi koy jàppale. Loolu njiit lu ne war nga cee bàyyi xel, ndax li gën a bari ci njiit li koy yàqal mooy ñi sës ci moom. Li ko wolof yi léeboo naan buur aayul dag yaa aay, maanaam ñi sës ci moom nga xam ne yoruñu nguur gi waaye mel na ñooy buur, ñooña léeg-léeg yow bari ñoo koy def te ka leen jiite du ko yëg. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz dafa teg juróomi sart ne leen ayuha nnaas man saxibana fala yasxabna bi xamsin. Ku bëgg a ànd ak man ci nguur gi jege ma, na ànd ak man ci juróom, bu ko mënul bu ma jege. Bi ci jiitu mooy na may jottali aajo yi ñi nga xam ne mënuñoo jottali seen aajo, ñi mënta yegsi ci man ba jottali ma seeni aajo, moom na ma koy jottali. Loolu mooy benn. Ku ma jege ku ne nga yëg ne am na ku am aajo te mënumaa jot ci man, jottali ma ko.
Ñaareel ba, na may dimbali ci lu baax kem kattanam. Ñetteel ba, na may tegtal lu baax, nangam day baax na, waroon nga koo def. Waaye ñeenteel ba, bu kenn jëw kenn fi man, bu kenn toog fi man di tudd kenn di ko jëw. Juróomeel ba, bu kenn gaaral di diingat loo xam ne xamoo ko wala sa yoon nekku ci. Maanaam lu am lu ñu tëral, lu ñu bëgg a doxal, nga cay dugal say wax te yow loolu xamoo nu mu demee, ndax it mënoo xam lépp. Nee na lu sa yoon nekkut wala xamoo ko, bu ca dugg. Loolu suñu borom tabaraka wa taala daf ko wattandikuloo jullit ñi, mooy ñuy segg ñi leen di jege, rawatina njiit yi. Ne yaa ayyuha llazina amanu laa tattaqisu bitaana. Bitaana mooy ñi ne ci sa biir, jege la lool, nekk say conseiller. Nee na ñooñu buñ bokkul ci yow, bokkuñu ak yow aw doxin, bu leen jël, ndax ñoom laa ya'luunakum xabaala, du ñu gàttañ lu benn yoon ci yàqal la. Waddu maa anittum, nee na day ne ci sa biir, waaye nga échec rek, nga yàqu la rek, nga daanu rek ngay bëgg, lay bëgg. Nee na qad badatil bagdaau min afwahihim, mbañeel gi mu la bañ, yow mi ko jël defee ne ku baax la. Nee na léeg-léeg mu rëccile wax wax joo xam da nga ci xamee ne kii ak mbañeel la la ëmbal. Te nee na wa maa tuxfi suduruhum nag akbar, nee na lam denc ci xolam nag feeñalu ko nag moo ëpp sax nag li mu rëccile ba wax ko. Ndax loo nëbb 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 ak mbon, léeg-léeg nga rëccile rek dara feeñ ci. Borom bi ne qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun, leeral naa leen aaya yi ba mu leer su fekkee am ngeen xel. Mbokki jullit ñi, ñu bari ci nit ñi dañuy tàbbi ci njuumte bu ñu jàppee ne bu ñu soppee ki jiite woon andi keneen, mbir yépp day daal di soppi. Rawatina mbir koom-koom yi, nit ñi dañuy daal di am lu ñu amul woon, dañuy daal di man-man lu ñu mënul woon. Te fekk na suñu borom tabaraka wa taala soppi ko aw nit ci seenu dundin, Yàlla moo koy def, te da ko wutal ay sart. Mooy nit ñi na kenn ku nekk soppi li nekkoon ci moom, ndax nag nit ñu nekk nañu mel rek, daanaka ka leen jiite noonu lay mel, kooku la ñuy mérité. Suñu baaxee danañ mérité njiit lu baax, waaye bu ñu melee neneen itam ku mel ne ñoom rek, ndax ki leen di jiit ci seen bokk, ci ñoom la bokk, ci ñoom la jóge. Kon nag suñu bëggee ka jiite mën a nekk ka gën, mbooloo mi kenn ku ne na nga jàpp ne yow yaa jiite. Li la war ci sa bopp war la ci sa njaboot, nga def soppiku googu. Moom la borom bi inna Allaha la yuxayyiru maa bi qawmin, maa jooju lépp a ngi ci biir. Yàlla du soppi li nekk ci aw nit kañ atta yuxayyiru maa bi anfusihim. Ñaari maa yooyu, maa bu njëkk bi moom Yàlla moo koy def, maa bu ñaareel bi nit ñi ñoo koy def. Nit ñi ñooy soppi li nekk ci ñoom te waru cee ne, ci wax lu dul dëgg ak ci rambaaj ak ci soxor ak ci bañ a liggéey ak ci tappaleek ci njibar ak façon yooyu yëpp, bu ko nit ñi soppee, suñu borom tabaraka wa taala soppi ko dundin bu metti bi ñuy dund. Loolu nag kenn ku nekk am na ca sasu boppam. Moom la borom bi ne walaw wa an law istaqaamu ala tariqa, nee na bu ñëpp ne woon coow ci yoon bi, ñëpp jub bàyyi ak njubadi, la asqaynaahum maa an gadaqa, danaa leen wàcceel ndox mu neex fii ci àdduna, xéewal lay doon koo xam ne ñëpp dañuy mel ne ñi ngi ci xéewali suñu borom tabaraka wa taala. Bu dellu wax ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibun. Nee na ñi dëkk ci dëkk yi, mooy dëkk bu nekk ak réew mu ne, nee na bu ñu gëmoon Yàlla, ragal Yàlla, kon ma ubbil leen bunti barke ci asamaan ak suuf. Waaye nag ba ñu deful loolu nag, wala lu ëpp ci ñoom defuñu ko, moo tax ma di leen jàppee, di leen nattoo li ñuy def ci ab safaan. Fa axasnaahum bima kaanu yaksibun. Suñ boroom tudd melokaanu aw nit ñoo xam ne mayoon na leen kattan, may leen doole ci kaw suuf, defal leen ay xéewal, waaye ba ñu nuuree di def ay bakkaar, bakkaar yi moo tax Yàlla alag leen. Mu ne awalam yasiiru fil ard, xanaa du ngeen dox ci kaw suuf, fa yanzuru kayfa kaana aaqibatu allasina kaanu min qablihim, ngeen mën a gis ñi leen fi jiitu woon fa ñu mujj. Kaanu hum asadda minhum quwwatan, ñooñu ñoo leen ëppoon doole fuuf, wa athaaran fil ard, ñoo leen ëppoon i jeexit ci kaw suuf, liñ fi tabaxoon ak liñ fi defoon ci kaw suuf yéen defu leen ko. Waaye teewul fa axasahumullahu bi zunubihim, Yàlla jàpp na leen ak seen bakkaar ya. Te wa ma kaana lahum min Allahi min waaq, amuñu ku leen mën a fekk, amuñu ku leen mën a défendre seen diggante ak seen borom. Borom bi dellu wax ne awalam alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarni, waaw xanaa gisu leen li ma alak ci lu leen fi jiitu ci ay génération. Makkannaahum fil ard, ñoo xam ne mayoon naa leen doole ci kaw suuf, maa lam nu makkin lakum, loo xam ne yéen sax amu leen. Waaye wa arsalna samaa alayhim midraara, ma yabaloon taw bi muy taw ñu am xéewal lool. Wa ja'alna al anhaara tajri min tahtihim, ma defoon dex yi muy daw ci seen suuf. Waaye fuñ mujj, fa ahlaknaahum bi zunubihim, dama leen a alak ci seen sababu bakkaar yi.
Wa ansha'na min baadihim qawman axarin, ma andi ñeneeni nit seen gannaaw. Kon nag mbokk yi, bu ñu defee ne naataange ay nit a koy andi wala développement ay nit, dañ cay sabablu rek, waaye li koy andi dëgg mooy suñu borom tabaraka wa taala. Te wax na sart yi mooy nit ñi jub, tegu ci siraatal mustaqim. Ndax bu ñu nekkoon leneen lu dul ay julit, moom mën nañoo am lu bari, ndax moom la borom ne falammaa nasuu maa sukkiru bihi fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay hatta isaa farihu bimaa uutuu axasnaahum baxtatan. Su fekkoon dañoo bàyyi diine ji complètement, kon adduna ji mën naa neex, ndax kooku moom Yàlla diggatu ko dara. Waaye su fekkee ne da ngay tuddoo diine ba noppi juboo nag, te Yàlla yërëm la, dalay tënk, dalay andil ay nattu ba doo mën a dem. Mi ngi mel ne ki jaar ci yoon mu wërta jaar te bëggoo mu egg ca fa mu jëm, dañ koy jéng, dañ koy sànni ab jéng, muy kajang-kajang gi, du mën a dox bu baax. Mooy jullit ñi, nattu yi leen yàllay teg, ñàkk geeg feebar yeeg, ndax bu ñu ko boole woon ni ñu mel, jàpp ñu lislaam ni ñu ko war a jàppe, ba noppi am alal, am jàmm, kon mooy Yàlla yi di gën a bari, kon daanaka ñi ëpp sawara la ñu def. Moo tax nag kon suñu bëggee jubbantiku rek, ami xéewal, nekk ay jullit, la koy maye rek mooy ñu jaar ci siraatul mustaqim. Mais buñ ci jaarul te Yàlla bëgg leen a yërëm, da leen di jafeelal yoon bi, da leen di jafeelal yoon bi, ndax ñu bañ a bari bàkkaar bay tàbbi safara. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, ñi nga xam ne ñoo jiite, suñu borom defal leen tawfiq ci lépp loo xam ne njariñ lay doon ci réew mi, njariñ lay doon ci jaam ñi, jubal seeni doxin ya nga xam ne yu jub la, yu dëppoo ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, te yéwénalal leen nit ñi ñuy àndal ñi ne ci seen biir, suñu borom tabaraka wa taala yéwénal leen ko. Fa huwa waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.